Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 24 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru octobre ci atum 2001. 24 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci yiñ sibi jikko yi ak jëf yi ak bëgg-bëgg yi. Allahumma inni a'udhu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwa. Bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: digal leen seeni doom julli bu ñu amee 7 at, na ngeen leen dóor ngir ñàkk a julli bu ñu amee 10 at, te ngeen di teqale seen diggante ci tëdduwaay yi. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: murru awlaadakum bisalaati wa hum abnaau sab'i sinin, wadribuhum alayha wa hum abnaau asrin, wa farriqu baynahum fi lmadaaji. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu bu tegal 42 simili yo toftal fanweeri saa ak juróom, tisbaar 1 waxtu bu tegal 23 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 23 simili, timis 6 waxtu bu tegal 57 simili, gee 8 waxtu bu tegal 8 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili yu toftal fanweeri saa ak juróom, di so 6 waxtu wu tegal 53 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.